Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di leen indil seen cinquième épisode ci histoire bii te mooy Soxor. Ñi ngi jéggalu ci yéex a dugal bi nag. Balaa boobu nag, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, ndax de seen bii de seen bu bees la te bii gis nañ ni mi ngi ñëw ndànk-ndànk, mais daal yéen dafa mel ni da ngeen di fàtte di abonné. Ñu ngi leen di ñaan daal ngeen abonné te koy j'aime te koy partager seen xarit yi ngir ñu mën see jariñoo. Ñoo ngi yemoon ak yéen fi nga xamante ni foofu la Sulay ay mbokkam ni ko demal nga seeti kii di Ayda ndax àndut ak sogom. Noonu la Sulay jógee ci hôpital ba ginnaaw bi ko ay mbokkam waxee pour mu dem, mujj nañ ko see yey ba mu jug ngir dem. Boobu nag kii di Ayda fekkoon na moom ak taximaan bi ñu ngi woon ci biir néeg bi, ndaxte taximaan bi Ayda daf ko waxoon da ngay séq ak man wala ma yuuxu waa koñ bi ñëw ma jiiñ la ni yaa ma forcé te dañ lay tëj. Ba taximaan bi àndoon ak moom ci jëf ju salte jooju. Bi Sulay agsee ci kër gi ba romb gardien yi ba dugg ci biir, bi mu demee ba àgg ci kaw nag ba tijji néeg ki nga xamante ni mooy Ayda, ginnaaw bi mu fekkee Ayda ak taximaan bi ci biir néeg bi. Ginnaaw loolu ki nga xamante ni mooy taximaan bi, bi mu déggee am na kuy fëgg, daf doon profité ngir sol ay yéreem, waaye nag daf fay xajul, ndaxte diggante bi Sulay tijjee bunt bi dafa jege lool, ndaxte kii di taximaan bi nangul woon a simmeeku, waaye kii di Ayda daf ne ko fii maa fi dogal, da ngay def comme ni la sa ndey juree wala ma def li ma la wax, maanaam wala mu yuuxu tuumaal la ni dañ ma doon sàqu te dañ lay tëj. Ba looloo tax taximaan bi amatul pexe, daldi simmeeku comme ni ko ndeyam jure. Kii di Ayda itam def comme ni ko ndeyam jure. Ba tax na bi ñuy tijji bunt bi soluwaat xaju fa. Ba tax na kii di Sulay bi mu tijjee bunt bi daf leen a bert, ñoom ñaar ñépp ñu daldi def yaramu neen. Kii di Sulay bopp bi dafa jaxasoo lool, mu ñaq tooy xépp, ndax ci problème yu mu jóge ñëw dal ci beneen problème. Lii benn question bu ma leen bëgg a poser la. Ñaari problème yii nii Sulay am, ban moo ci gën a metti? Ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Ci noonu la kii di Sulay daldi sukk ñaq tooy xépp. Toog na diir bu yàgg boo xamante ni waxul. Ci diir bi nga xamante ni kii di Sulay toog na waxul ak kenn, deful dara, sukk ànd ak jaaxle bu mat sëkk. Kii di taximaan bi mi ngi ko doon wax naan ko man de liggéey rek laa xam, waaye sa soxna si de moo ni ma njaaloo ak moom par force wala mu tuumaan ma viol, ndaxte boobu tëj na néeg bi te man ak moom kase ñoo nekkoon ci kaw. Loolu nag laa doon ragal ba tax na ma defal ko li mu bëggoon, ndax su ma tuumaaloon viol man njaboot laa yor te sama njaboot ci man rek lañ yaakaar, te bu ma ko defalul woon li mu bëgg buñ ma tëjee ñooñu dañuy torox. Ci la kii di Sulay daal di sigg ni ko sa mbokk yooyu de loolu moo gënoon a sedd ci ñoom, ndax au moins dinañ la gis te dinañ yaakaar nga génn ba continuer sag dund, waaye tey nag jàppal ni sag dund dafa jeex, maanaam dama lay rey. Bi mu waxee loolu nag kii di Ayda dafa tiit daal di siggi, tiit torop. Kii di taximaan bi dafa tiit ba mëntu la taxaw, ba mujj gi dafa toog ci kaw lal bi, tànk yi di lox. Ci la ki nga xamante ni mooy Ayda commencé di jooy ay jooy yu metti, commencé di sosal borom taximaan bi ni ko ay Sulay sama sang bi, kii lim lay wax bu ci gëm dara. Bi ma indee ba ci buntu kër gi, ñi nga xam ni ñooy gardien yi ñoom bëggoon a yéegal, waaye moom moo ni leen kii fi ma ko téye nii su ma ko bàyyee da ngeen koy gaañ. Ba tax na noonu la gardien yi bàyyee. Bi ñu yéegee ba ci kaw nag ci la ma forcé jaay ma doole, comme que moom góor la, daal di séq ak man. Bi muy wax nag kii di Sulay tontuwu ko benn yoon. Sulay mi ngi koy xool, taxaw di ko xool ay bëti ku mer, koo xamante ni boo ko xoolee di nga xamante ni kii dafa mer. Ba ki nga xamante ni mooy borom taxi bi sax moo ci tane ki nga xamante ni mooy Ayda, ndaxte borom taximaan bi kii di Sulay doon na ko tontu, waaye kii di Ayda Sulay tontu ko benn yoon. Kii di Ayda bi muy wax laataa moo daaneel nag su la Sulay daal di jug rek daal di këdd bunt bi, caabi ko daal di génn, daal di waaxu ay waaxu yu dëgër, daal di ñetti ñetti escalier yi. Ci la wàccee dem si ñi nga xamante ni mooy gardien yi. Bi mu waaxu ba agsi si gardien yi daal di sigg ni leen yéen laay waxal. Ci la gardien yi daal di tiit, ndaxte kii di Sulay boo ko xoolee rek xool xar kanam gi di nga xam ni kii dafa mer, ba tax na loolu daf leen a tiital. Noonu kii di Sulay daal di leen wax ni weer bii calculer leen ma ñaata ngeen fi am ci xaalis, ma fay leen ko te ngeen abal ma génn sama kër. Bi mu leen waxee loolu nag bay gersu di tourner, ki nga xamante ni moo jiite garde bi ni ko déet Sulay, ana lan moo tax nga wax kàddu yu ñagas yi, ndax kat lii moom contrat la.
Te mënuñoo xëy rek nga ne dang ñuy dàq. Te yow yaa ngi ñu fiy romb léegi jàmm sant ak ñun. Yéeg ci kaw wàccaat indi changement bu gaaw bi. Sulay, lan moo xew? Sulay daal di leen wax: man moom sama yoon nekku ci. Li ma leen wax dégg ngeen ko. Ndax kii di Aïda yàgg ngeen a xam ni dafay indi ab faram saa bu ne daf fiy ñëw. Saa su ma liggéeyee rek daf fiy indi faram ñu fiy def lu leen neex. Ndax boobu kii di Sulay dafa ñaawoon njortu ndax ni kii di taximan bi moom nekku fi gan, ndaxte lii yàgg na koo def. Kii mu gis ni mu nekkoon ak Aïda ak anam yi mu leen gisee ba tax na looloo tax mu ñaaw njortu, looloo tax mu xalaat ni kii moom nekkul ni tey la fiy soog di ñëw. Noonu garde yi ne ko: déet, loolu boo ko waxee di ñu tooñ, ndax kër gi niñ koy téewee boo fi nekkee boo génnee lu ko raw lañ koy téewee. Ki nga xamante ne nag mooy taximan bi, bi mu agsee ba ci buntu kër gi naroon naa dëpp bàyyi ñu ngir ñu yéegal kii di Aïda, waaye Aïda moo ne ñu bàyyi ko mu yéegal ko, ndaxte taximan bi ni mu ko téewee baax na, te day ragal bu ko bàyyee diggante bi ñu koy téewee ngir yéegal ko ci kaw mën na see gaañu. Ba tax na looloo tax ñun tamit ñu bàyyi ko kii nga xamante ne mooy taximan bi daal di ko yóbbu. Comme que kii di Aïda wax na ni mu ko téewee baax na, ci lañ bàyyi taximan bi daal di koy yéegal. Bi garde bi waxee loolu, laataa muy àggal, ki nga xamante ne mooy Sulay daal di koy wan ginnaaw, daal di waaxuwaat jëmalewaat sa néeg ba. Ci la xamee ni ki nga xamante ni mooy Aïda daf koo fen, ndaxte Aïda moo ni ko taximan bi moo ni ko: bàyyi ma yéegal la, ndax su ma la bàyyee ñi buñ la téye mën nañ laa gaañ. Te ñi nga xamante ni ñooy gardien yi, Aïda moo leen wax li taximan bi wax mooy dëgg. Bi mu duggaatee ci bâtiment bi nag daf koo tëj, daal di ñetti ñettewaat escalier yi. Ci la demee ci néeg bi nga xamante ni mooy néeg privé, néeg bi nga xamante ni Aïda moomu ko, Fatou tamit moomu ko, néegam personnel la mu nga xamante ni moom kese moo fa nekk. Comme que moom ci mbirum entreprise la nekk, mbirum xaalis, ba tax na daf daan garder arme. Ci la génne li nga xamante ni moo di ab pistolet, daal di xool benn armoire bi nga xamante ni fa la dugaloon bal yi, daal di génne ay bal, daal di chargé lu mat ñeenti bal ci pistolet bi, daal di waaxu waaxu yu tàng jër génn. Bi mu génnee daal di jubali ci néeg ki nga xamante ni mooy Aïda, daal di koy tijji, daal di frappé bunt bi bu baax, daal di koy tijji, tijji ko tijji boo xamante ni tijji ku mer la. Ci la jël pistolet bi daal di tiire ñaari bal ki nga xamante ni mooy Aïda.
Sa waaji sa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Jam ko ñaari bal ci bopp. Noonu taximaan bi amatul pexe te xam na ni kii nii góor la, moom muy góor te moroomam la. Ci la doon daw ngir song ki nga xamante ni mooy Sulay ngir mu bañ koo tiire, mais bi muy daw ki nga xamante ni mooy Sulay ci la gaaw tourné pistolet bi daal di koy tiire. Bi mu ko tiiree nag bal bi daal di koy dal ci dënn, mu daal di koy jam benn bal mu daal di daanu. Mais ki nga xamante ni mooy Aïda nag, bi ko Sulay jamee ñaari bal yi dafa dee ci saasi. Mais ki nga xamante ni mooy taximaan bi mi ngi génn deret ju bari lool, mais nag moo ngi wax moom deewagul. Mais nag ki nga xamante ni mooy Sulay tiit na foofu lool, ndax problème yi commencé naa bari ci boppam, ndax ki nga xamante ni mooy Fatou bàyyi na ko ci lalu hôpital bi moom ak doomam, nga xamante ni ci danger lañ nekkoon. Mais bi mu ñëwee lim fekk ci këram neexu ko, ba tax na talatul sax ki nga xamante ni mooy Fatou, ndax mer bi nga xamante ni dikkal na ko bi mu ñëwee ci kër gi. Ba looloo tax bi mu ñëwee ci kër gi loolu diis ci boppam, ba looloo tax mu jël pistolet bi daal di leen di rey ñoom ñaar ñépp. Maanaam kii di Sulay jaaxle na ndax bakkan ni mu fooree moom ci ay waxtu jël na ñaari bakkan ci li nga xamante ni àndu ci ak sagom, maanaam xalaatul. Ci noonu kii di Sulay daal di sukk commencé di jooy, bopp bi nag commencé di jaxasoo. Sulay di dóor karo yi bu baax a baax, commencé di tëdd fi nga xamante ni mooy karo yi di xalangu. Maanaam kii di Sulay mel ni ku daanu ay rab. Diggante boobu nag ki nga xamante ni mooy Sulay jékki-jékki na yëgatul ci boppam dara, maanaam loolu nga xamante ni dikkaloon na ko mu commencé di daanu ndax jaaxle yi mu am. Loolu da ko mujjee nelawloo. Bi mu paree ci daanu yi yaram bi da doon metti ba mu nelaw. Ginnaaw bi nga xamante ni Sulay mi ngi ci këram di nelaw, ki nga xamante ni mooy Fatou bi mu yeewoo ci hôpital ba dafa yeewuwaale ak biir buy metti, maanaam dafa yeewu di yuuxu naan sama biir bi. Ci la médecin yi gaaw ñëw daal di koy xool. Ci la woowee ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum ëmb. Ci la ñooñ ñëwee daal di def seen analyse, daal di wax ni kii dafay accoucher. Mbokk ki nga xamante ni mooy Fatou dañoo jaaxle woon lool, ndax ki nga xamante ni mooy Fatou mi ngi tolloon ci juróom ñaari weeram, maanaam tollagul fi nga xamante ni mooy juróom-ñeenti weer yi fi nga xamante ni fa nga war a amee doom. Ci la am ñuy wax naan accouchement bi moom ni mu gaawee te kii di Fatou matagul 9 weer, baadu doom ji dafa dellu.
Moo tax accouchement bi gaaw nii. Si noonu si la ko médecin yi daal di jëli, daal di koy déplacé. Noonu lañ ko déplacé, yóbbu ko fi nga xamante ni ñiy accoucher fa la ñuy nekk, maanaam ñiy wasin foofu lañ leen di dugal. Diggante boobu nag, ki nga xamante ni mooy mbokku Fatou, ñi ngi jël seen téléphone di woo ki nga xamante ni mooy Sulay, waaye Sulay boobu mi ngi nelaw, ndaxte boobu li ko daaneloon bàyyeegu ko. Waaye nag mbir mu yéeme te doy waar lool dafa am. Ku bëgg a xam li si topp, ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, xaar partie 5 bi, xaar partie 6 bi, lu yàggatul daara insha Allah. Jërë ngeen jëf.